أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, nuyoob lislaam. Su ko defee di sant bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne si ñooy topp waxtaan wi, waaye tamit di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jàmm Yàlla, dàqal ñu feebar bi nga xam ne moo ne ci réew mi. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ne moom lañ tuddee Qurratul Ayni ca bu wolof bi, te mu nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la dimanche, maanaam dibéer, di dajeek 11 ci aw baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 5 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 11 lim la boo xam ni bu baax la, lim la boo xam ni fattul, nga xam ni mënees na ko jëfandikoo, kenn du ko wattandiku, nga xam ni kon baax naa tàmbali dara, baax a fase ab sëy comme ni ko baax a waxee, waaye tamit yeggale ko ci mbaa ñu xarafal ci ay gone wala ñu wattu ci moom limu 11. Su ko defee bu ko dee jëm bi dibéer ji nag mbokk yi, li nga xamante ni si moom lañ ci gën a taamu mooy tàmbali ci, waaye liñ ci gën a wattandiku nag moom mooy maanaam tàggoo ci. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Souhaïbou Mbacké rahmatullahi alayhi, ngeen baal ñu àq ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.